Taxaw war a def suñuy bagage. Oto bi buuse foofu. Dégg nga, oto bi du buuse fii te ñun ñu war a dugg defar suñuy bagage, dugg ñu defar suñuy bagage. Dégg nga, maa ngi sama parce que ñu ne ma doo dugg. Lan loolu?
Cey lamb. Laa ilaaha illa, coow li, coow li, coow li, oto baa ngay reculer de, oto baa ngay reculer de. Siteu daa nar a ñibbi Adama. Siteu daa nar a ñibbi te Siteu bu ñibbee signature bi yàqu. Adama, Siteu daa nar a ñibbi te Siteu bu ñibbee signature bi yàqu. Adama, Siteu dafa nar a ñibbi te Siteu bu ñibbee signature bi yàqu, ndax nag moom moo waral coow li. Kon nañu jéem a fexe sauver bis bi ak borom bis bi. Kaay Mama Lamine, Mama Lamine, lu xew?
Bàyyi mu dugg ci fair play, lii du ndey yoon.
Signature ñaari nit, ah, signature ñaari moo amul fenn.
Kenn wax.
Ndeysaan, Siteu, Siteu ngay dem, Siteu ngay dem, Siteu ngay dem.
Dañuy rey mais ñu toroxal, dañuy rey mais ñu toroxal. Siteu kese on nous dit, on nous dit.
Mbër bi du préparation lambam ñoo ba fii ni ñu ko bëgg a yàqal ñu lee, c'est pas normal. Mais Siteu, xam ngeen lu toll ni Siteu, lu toll ni lu toll ni Siteu, lu toll ni Siteu, lu toll ni Siteu, Siteu bi xam ngeen ne bii ñëw 10 personnes ñoo koy topp benn personne.
Ndeysaan, ndeysaan, cey gaay.
Jàmm nga leen dëkk, dañoo war a bàyyi Siteu mu dugal ñu muy dugal, ñu def galaaj ba pare. Ñuy dugal ñu ni ñu mën a dugg, Siteu na dugg.
Buumi sax ay défaillant la, ñoom ñoo jaay Ama Baldé.
Baax na, am na solo, ndeysaan, am na solo, am na solo, am na solo. Moytu, moytu, moytu. Ndeysaan maama, nuyu naa la de, sonn nga de. Mama Lamine, maa ngi lay nuyu. Maama, nangu woo leen wax lan moo waral situation bi ci biti, lu xew?
Mais ñun ay magum jëmm lañ. Yaa ngi dégg, jëlee suñu mbër fii andi ko, yow nga ne yaa ñu koy gardeel. Ñun dañoo soxla loolu. Ñun ñoo sécurité suñu mbër andi ko ba fii, mais nañu bàyyi ñu jeexal match bi. Mais bàyyi, ñun yor nañ ay bracelet, ñi war a dugg ñooy dugg. Waaw, léegi ñi ñëpp wàcc nañ ba mu des moog chauffeur bi kese. Ñun ñëpp yor nañ ay bracelet.
Non, non, non,
Lac de Guiers otom ñi fa nekk ndeyam ñëpp a dugg. Ñëpp, ñëpp. Léegi fii ñaari nit ñoo fi nekk.
Waa léegi nañ dugg.
Ñëpp dañuy génn, ñëpp dañuy génn, mais xam nga borom.
Léegi
ñu dugg ba pare. Mais père, père, da nga war a taxaw, da nga war a taxaw ñu dugg.
Coow la Siteu, cey coow li, Siteu daa nar a ñibbi, waaye ménageur Max Mbargane ñëw na, ñëw na léegi nag, ña nga ca porte ba fi mu toll nii actuellement nag. Adama, li xew mooy Siteu dafa ñëw, policiers yi ne ñi nekk ci oto bi yëpp dañuy wàcc, waaye ñi ànd ak Siteu bëgg a dugg ne dañoo yor bracelet, mais gars yi dañoo bañ ñu dugg. Ndeysaan, loolu moo waral coow lu ñu déglu Max Mbargane.
Waaye yow Lac de Guiers bi muy dugal fii, yow fekku la.
Maa ngi ci
Huit personnes la dugg ci biir.
Fu mu dugal maa ngi koy
Waaye ñoom ñoo sécurité oto bi.
Non, non, non.
Di leen gis.
Non, non, dama ne xoolal.
Mais ñun yor nañ ay bracelet.
Léegi bu duggee yéen ngeen wari seen i brassard dugg, mën naa dugg bañ a wàcc.
Léegi nag ñii nag mënuñ ñoom may ñu def suñu débat.
Maa du dem. Barki maam Cheikh Ibra Fall. Maa dugg ba pare.
Yéen promoteur bee jox, mais yéen bokk leen ci signature bi.
Bu yeboo, mais
waru leen koo jox.
Waa léegi ñoom ñu yor seen lii nag.
Ñoom nañ dem di jënd ko ci buntu bi.
Lan moo tax ñu duñ dugg ñun? Kon dañuy ñibbi, père. Buñ duggul dama lijjanti ko. Mais brassard la ñu mais duñ dugg pour lan?
Yow ni ngay waxee du noonu. Yow waxi yàq rek ngay wax. Du noonu. Waaw, ni ngay waxee du noonu.
Waaw. Da nga war di teel a ñëw, da nga war di teel a ñëw.
Man ñëw fi toog yow yaay doog a ñëw.
Non, non, fan lay waxee man contre ma la de.
Non, Siteu liñ ko may ñaari nit lañ ko may.
Ñaari nit lay àndal.
Waaw.
Léegi ñun suñu badge yi ñu jox pour lan la?
Badge yi promoteur bee ko joxe, kon war ngeen a dugg.
Waaw, kon léegi war nañoo dugg. Léegi xam nga lan laa bëgg nga wax, lan laa bëgg ñu xam ko. Ñaari nit ñi ñu may dinañ leen bàyyi ñu dugg. Mais ñun ñi nga xamante ni promoteur may ñu jox badge, bu ñu tooñ nañ ñu bàyyi ñu dugg.
Waaw, loolu
Mais loolu moo ñu problème bi. Mais léegi yow doo wax ak ñoom si loolu ñun.
Non, dama ne loolu ñu ngi ciy wax, mais problème bi CNG moo ne leen waru leen war a jox ay badge.
Waaw, mais xam nga tey jii ñoom La Dëgër nag, la Dëgër ñi mu àndal, la Dëgër ñi mu àndal ñëpp dañoo tax badge te dugg.
Ma ne leen nag promoteur moom. Mais léegi Non,
huit personnes. La Dëgër dugal na huit personnes, huit.
Day ñibbi, du ñu dugg, du dugg.
Non, du ñëw man.
Loolu laa bëggul dégg.
Mais loolu ñu du ko def.
Dama signé contrat naa damay ñibbi.
Mais ñu loolu du ko def.
Waaye damay ñibbi, loolu waxu la.
Du ñibbi, du ñibbi, du ñibbi.
Signé contrat naa damay
Lu muy profité nii moom. Góor waaw moom.
Cey bi coow. Coowal porte bi ba tey Siteu. Adama kaay.
Ah, ji leen
Topp Père Max Mbargane.
Dafa jël ay bracelet ne ku ko takk di nga dugg. Bracelet yooyu la jox ñaari mbër yi seeni accompagnant. CNG ne waru koo def, waru leen a dugal, loolu mooy coow li ci am.
Waaw, léegi yéen Da ngeen di dugg wala da ngeen doon dugg?
te promoteur moom manifestation. Non, dañuy dugg parce que dañoo signé contrat, Siteu du ñibbi. Nooy signé di ñibbi? Boo signé te engagé, dañuy dem régler ji loolu, mais ñibbi.
Mais yow li nga wax rek defal ñu loolu. Ñun dañoo tax ay badge.
Waaw, Seck, li nga wax, li nga expliqué léegi nu mu demee?
Déggoo, problème amul fii de. Ñun ñaari personne lañ ñu may, ñaari personnes yi ñu may ba ñu dugg, ñaari personnes yooyu dañuy dugg. Promoteur moo ñu jox ay badge, ñi ñuy jox badge bu ñu téye nañ ñu bàyyi ñu dugg, bu ñu bàyyi ñu dugg coow doo.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Dégg ngeen Seck leeral bu am solo boobu nga xam ne indi na ko.
Ñu dem ko defal. Jàmbaar, ñu dem ko defal, ñu dem, ñu dem.
Kaay nii Adama, kaay nii.
Waay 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 waay, ndeke lamb ngi nii kooku jiilee ko jiile yaakaaroon naa dimanche lamb noonu di mel, waaye lamb ji ma gis.
Coow lay commencé ci coow.
Hey, lamb ndeke ku amul coow rek bokkoo ci lamb.
Coow way dundal lamb.
Ndeke ku mënta coow bokkoo ci lamb.
Gannaaw Ama Baldé ak Modou Lo moo fi jàll, lu ne dina fi jàll.
Man dama yaakaaroon lamb dootu.
Lu ne dina fi jàll, waaye nag kii mooy tarkindaa bi.
Tarkindaa baa ngi nii.
Borom dëkk baa ngi nii.
Maa ne borom jàmm.
Bu ñëwee gars yi dañuy ñëw ànd ak moom. Moo waral bu ñëwee coow lu bari.
Na mu def ci
Su ñëwul coow lu bari. Siteu ñëw na, coow lu bari na. Laay la.
10 personnes dañ ko war a bàyyi mu dugg. La da ngeen ñëw ànd ak ay 10 personnes ñu may ko mu dugg. Siteu ñëw ànd ak ay nitam ñu.
Lu waral loolu, lu waral loolu?
Waaw, mais loo si xam gars dañu teg bët te ñun lambee wuñ noonu. Ñun la da ngeen jëriñu ko pour leen lu dul duma ko daan ko. Yii nii yëpp nekkul lamb ji. Bu ko neexoon léegi-léegi ñu sifflé ko moog booy bi fii. Barki Sëñ Bamba Kooku ragal guerre la.
Dañoo pare de. Man la 19. Lamb ji baa bu doon tey.
Ndeysaan, Siteu ma naroon ñibbi. Ay mbokkam ak xaritam ak njagañaale wax nañoo ak moom ba mu nga ñëwaat. Cey lamb, lamb ngi. Oto baa ngi noonu, oto baa ngay romb. Mais bàyyi leen ko mu ñëw, bàyyi leen ko mu ñëw, bàyyi leen ko mu ñëw. Ndeysaan, ñu ngi koy téye, ñu ngi koy may. Ma ngay wis. Fi mu toll nii nag ñoomi nee na. Fi mu toll nii ñoomi nee na ñoom la seeni biir. Ñoom kese ñoo fi nekk fi mu toll nii. Ndeysaan. Waaye ñi ci oto bi faw dañuy wàcc. Mbër mi kese mooy dugg. Ndeysaan. Ah waaw. Ndeysaan, parce que loolu la ñu wax. Cey lamb. Ñu ngi noonu de. Ndeysaan, Abou Ndiassé la ñu bëgg mu wàcc oto bi. Est-ce que Abou wàcc na?
Ndeysaan, Abu wàcc na. Abu wàcc na. Ndeysaan, wàcc na moom Abu Seck. Moom Abu Ndiasse. Ndeysaan, Mama Lamine. Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan, oto bi Siteu kese moo ci war a des. Loolu lañ wax. Ndeysaan. Ndeysaan, dëkk baa ngi noonu. Ndeysaan, am na ku war a wàcc. Wàcc na. Oto ba day mën a dem. Ndax oto bi mbër mi rek ak chauffeur bi ñoo ci war a des. Ndeysaan. Mbër mi rek. Ndeysaan. Ndeysaan, erreur bu rëy moo am. Ndeysaan, malentendu am na ci diggante waa Siteu yi ak takk der yi. Ndeysaan, oto baa ngi noonu. Cey coow li. Te ñoomi neen la de. Problème bi daal li muy rëy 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 yomb naa rek la ndax ñoomi kese la. Ñii dañoo yor bracelet war a dugg ànd ak Siteu. Oto bi ñu ne benn mbër warul dugg ànd ak kenn, loolu règlement moo ko wax. Léegi nag oto bi day dugg, mais kenn du ci nekk ku mooy mbër mi kese ak chauffeur bi koy dawalal. Chauffeur bi dañ koo jox benn bracelet, jox ko ñi nga xamante ni ñoo ànd ak mbër yi. Loolu nag ñi ko def ñooy organisateur bi, ñoom ñoo organiser bis bi. Gars yi nag bañ nañ loolu. Léegi ñu xool. Ndeysaan, ñu ngi noonu. Oto baa ngay ñëw. Oto baa ngay ñëw. Oto baa ngay ñëw, Seck ngay wis. Oto baa ngay ñëw, ma ngay wis.
Mujjee nañ juboo.
Oto baa ngi noonu, ma ngay dem.
Chauffeur beeg Siteu rek a nekk ci oto bi.
Oto Siteu baa ngi noonu di dugg.
Chauffeur beeg Siteu rek.
Déggal booy ña ngay yuuxu. Oto bii la Siteu nekk. Oto baa ngi nii. Oto bii la Siteu nekk. Ndeysaan, gaa yaa ngi noonu. Teg nañ fa ndox. Ndeysaan, da ko war a jéggi. Dugg, ndeysaan, moom Siteu. Ñoo ngay ubbi. Ñoo ngay ubbi. Ndeysaan. Ndeysaan, cey coow.
Moom oto bi day dugg, Siteu ak chauffeur bi moo fi nekk. Man aw ma doole pour jàll fii.
Lamb, sécurité bu amul, lamb du am. Waaw. D'accord nga ci loolu?
Lamb bu amul sécurité day am.
Lamb, sécurité bu amul laa wax. Lamb du am.
Man mënu ma leen jàll fi sax.
Day jaxasoo de. Boo ñëwee ba ci alkaati, yow sa liggéey wàcc na. Waaw, mais quand même.
Yàlla xam na ne, Yàlla xam na ne man dama leen jox cër.
Di nga ñëw ba ci kaw alkaati nga bëgg a def yow, di nga wala nga
Xoolal, xoolal, Siteu buy dugg nii damay dellu ginnaaw. Siteu buy dugg rek damay dellu ginnaaw. Sànq ke Siteu na ngaruka. Arrière ama arrière. Ana ngami jem dole fana tala bomba fa meke. Bu mu arrière ati nag.
Kon ñu xaar buntu bi ubbeeku.
Cey lamb, lamb ngi. Siteu moo ci des. Ndeysaan, gaa yaa ngay xaar. Ña ngay waaj. Siteu.
Kii mooy laaru Baye Diagne ko ca Thiès. Ndeysaan, baay cosaan a ngi nii. Ndeysaan, laar gi duur, laar gi cosaan la. Bàyyi laar bi nag doy na.
Ndeysaan.
Baas xamoo laar gi. Kii laar dama koo xam.
Siteu ngi noonu, Adama, gis nga ko ni mu toogee. Ma nga sol blouson Jàmbaar Production moom Adama. Ndeysaan, gis nga wax loxo bi na mu verte. Kurus ba la takk ca baat bi moom Baye Fall bi. Ndeysaan, am na lu muy sex ci gémmiñ gi Adama. Cey Adama, tarkindaa baa ngi noonu. Liggéey bi lu mu difficile, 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 ETDR Média da leen koy may en live, ngeen koy am ni ngeen ko bëggee. Ñu di leen koy defal ni ngeen ko bëggee. E may ma yow sa bopp bi.
Ndeysaan, Siteu ngi noonu, am na ku muy waxal. Ndeysaan, ndeysaan. Cey lamb, lamb ngi.
Seck mooy Siteu, Siteu mooy Seck.
Bàyyi leen ko rek mu dugg.
Soo gisee Seck rek gis nga.
Bàyyi leen ko mu dugg.
Tey Siteu.
Cey lamb. Règlement ba.
Coow dina mujjee am bu deful naan. Gaay seen temps seen.
Ndeysaan Adama, li may gis nii, signature bii daa nar a yàqu, ndax lii may gis muy raam ci ñag bi la jëm. Li ma gis nii, seetluwaat bu baax a baax a baax baax na ci. Ndeysaan, nañu bàyyi Seck mu dugg, ñu fexe sauver Siteu mu dugg ngir bis bi mën a am. Ndax nag buñ nee signature, dernière signature contrat bi dox ci diggante Siteu ak Lac de Guiers, ñu war a fas yéene bëre le 19 bii ñu jëm. Ah, war nañoo fexe nag nu ñu mën a sauver bis bi ginnaaw Lac de Guiers 2 dugg si na ba pare. Ndax lii nag ci Lac de Guiers 2 la ñu yaakaaroon sax bu ñëwee mun naa am. Waaye Lac de Guiers 2 bi mu ñëwee dugg na.
Seck ngoog.
Ndeysaan.
Am na lu muy wax ak Siteu, mu ngi dugg ci biir oto bi.
Ndeysaan, ma ngay wax ak moom.
Am na lu muy wax ak Siteu. Seck dugg na.
Seck am na lu muy wax ak Siteu. Ndeysaan. Cey lii. Nee na Siteu kese lañ mënul bàyyi ak chauffeur bi ci biir. Yaa ngi noonu di dugg nag. Finalement Siteu mujj naa dugg. La ñu njortoon amut. Mujjee naa dugg biir 2STV moom Siteu. Dugg si na moom Siteu. Gars yi tëj nañ porte bi. Ndeysaan, oto bi foofu lay taxaw. Léegi ñi ànd ak Siteu ñoo war a dugg. Ndeysaan, ñi ànd ak Siteu ñoo war a dugg.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.